Xam nañ ko bu baax a baax. 2002, 2003, 2000, 2002, 2021, 2020, 2002 la fi toj ak 2000 ak 2000 ak 2001, 3 at la fi toj. Muy 2000, 2001, 2002 la fi toj. Carrière am li ko yàq xam nañ ko, tappale ki caaxaan moo yàq carrière El Hadj Diouf. El Hadj Diouf ànd naag fii booy yi dem ba kaan mu gën dem boîte. Yooyu yëpp ñun ay xale lan, mais fekk nañ fi loolu ba léegi rumeur yi ñu.
Waaw, El Hadj moom fi mu taxaw fi la war a taxaw vraiment, parce que jàmbaar la, jàmbaar la, te day gunge booy yi, te aussi da leen di encouragé, di leen may fit. Vraiment ñu bàyyi ko foofu daal mooy li gën. Nañ ko bàyyi foofu mu ànd ak booy yi, ànd ak coach bi nga xaye Pape Thiaw, muy génération ñu bokk benn génération, nan ànd bokk liggéey ngir Sénégal. Te El Hadj ku bëgg Sénégal la, ku bëgg muye, ku mën a muye maye bi pour Sénégal la. Waaw, li war daal mooy ñu encouragé ko, mooy tam mu moytu ay wax yu bari quoi, ndax ay polémique yooyu baaxul quoi. Liggéey ak coow bokkut. Politique bi na ko ci écarté quoi ci sport bi. Football dafa doon loo xam
Kaddu mu wax, wax dëgg Yàlla, man gisuma si daal lu ñaaw.
Jàpp ni day politique.
Non, El Hadj Diouf politique. Xam nga fekkee da nga nekk si.
Final bi nag ba tey coow bëri na. Coow bi nag du tàmbalee ci final ba ba tey jii nii. El Hadj Diouf dugal ci yëkkati ay kàddu yu mu yëkkati jëm ci terrain yi, moo ko Youssou Ndour tamit. Mi ngi wax ne sax moom ak Youssou Ndour ñoom ak état, muy entre guillemets kàddu yi mu yëkkati jur coow ba fédération bi def communiqué ne El Hadj Diouf kàddu yi muy wax moom la concerne, concerne wul fédération bi.
Waaw, waa fédération dañuy rafetlu seen acte bi ñu def, ndax boo ànd ay nit su nekkee si loo xam nekkoo ci da ngay wax. Xam nga ñaari El Hadj Diouf dafa am. Daam El Hadj Diouf bu nekk légende de football ba Sénégal amee ko njukkal, mu nekk Sénégal boo El Hadj Diouf moo xam bu yemoon na mu war a mel honneur lay doon. Am beneen El Hadj Diouf boo xam dafa ñëw ànd ak Macky Sall, nekk conseil mi Macky Sall. El Hadj Diouf moom nag mi nekk conseil Macky Sall nag tey mooy tourné di wax ni ak état bi fi nekk. Li njëkk def mooy xeeb état bi fi nekk naa maa leen mag. Su fekkee moo mag état xamul li muy wax dara. El Hadj Diouf na xam ni carrément idole la war a doon Sénégal. Su respecté boppam ñu respecté ko. Heureusement nag Yàlla dañoo dimbali ci moom, ndax bi fi nekkee da doon wax naan Omar Gueye Sène ñoom si Fabou Kandé kenn du dara, man maay gaynde, maay ñaari Ballon d'Or. Heureusement Yàlla ni ko am na booy fi ñëw même pas 30 ans, indil na la fi ñaari coupe, indil na fi ñaari Ballon d'Or, muy Sadio Mané, tuutaroo ko na ma wun ko. Nga am fi xale boo xam 17 ans la am, nekk France, Sénégal, xam nga ñëw fii jël tout le trophée te ne ma wu ko.
Nga jàpp ne Diouf day politiser affaire bi.
El Hadj Diouf daa am ñu koy conseil, ñu koy wax El Hadj Diouf naa conseil Macky Sall mi wax boo ko El Hadj Diouf mi nga xam moom lañ xaman en tant que El Hadj Diouf mi nga xam conseil Macky Sall la woon, ndax El Hadj Diouf xam nañ ko bu baax a baax. 2002, 2003, 2000, 2002, 2021, 2020, 2002 la fi toj ak 2000 ak 2000 ak 2001, 3 at la fi toj. Muy 2000, 2001, 2002 la fi toj. Carrière am li ko yàq xam nañ ko, tappale ki caaxaan moo yàq carrière El Hadj Diouf. El Hadj Diouf ànd naag fii booy yi dem ba kaan mu gën dem boîte. Yooyu yëpp ñun ay xale lan, mais fekk nañ fi loolu ba léegi rumeur yi ñu ngi suñu bopp. Te xale yii nii li tax ñu doon leen El Hadj Diouf pour bëgg ko njukkal, bëgg a wane El Hadj Diouf lesaan la, ndax bëgg ñu ëllëg ñu wane ko muy waye di ñu ki jël ñaari Ballon d'Or Sénégal yi taxawal. Bu la askan wi mel noonu dafa loolu fal ab président mu nekk ndaw, li nga la war mooy nga respecté président bi, respecté ñoom, mais bul xool si jëmm yi naa ñi maa leen mag, maa mag nangam ak nangam moogu fi ah. Mais waaw, loolu Youssou Ndour moom yoom newu ci. Youssou Ndour moom wax dëgg fa Yàlla moom loo ko contre contre xam ni jàmbaar liggéeykat la, yoom newu ci. Moom moo ñëw concert Youssou Ndour, Youssou Ndour si liggéeyam la nekk. Youssou Ndour moom ak loo contre contre si liggéeyam la nekk, wax tuuti jëf lu bëri, ak lu ma ko contre contre nangu naa ko lool. Mais El Hadj Diouf liggéeyam daa dem ba jeex, mu nekk fi di xaas El Hadj, xas xas Aliou Cissé, naa El Hadj Aliou Cissé baaxul, ñu jël ko doog ci fédération mu noppi, ñu def ko conseil Macky Sall, réew mi di tàkk, ñu rey booy maanu ci. Ñun ñëpp ñu xam loolu, bàyyi mu sedd, ñu jëlaat réew mi maanu ci moom, ñu defar fédération dugal ko ci biir fu gars yi dem gis leen. Mais image El Hadj Diouf buñ ko bëgg a jox Sadio Mané ñu lànk, mais buñ jëlee El Hadj Diouf teg ko ci biir gaynde pour image ba woon, mais du bii fi nekk. El Hadj Diouf kenn ñaanu Yàlla am lim am ba tourné waat def nii.
Problème mu terrain yi ñu joxoon Lions yi.
Xam nga terrain yi Macky Sall ni mu ko defee woon daa baaxul, ndax mënoo ñëw foo xamante ne ancien piste la, mu am problème coow, ñu ne foofu kenn waru faa dëkk. Yow bi nga ko def defoo ko pour gaynde, mais da nga ko def pour say ministre ak say mbokk mën faa dëkk. Ndax tey ñoom politique bi ñu yor mooy suñu bëggee dëkk fenn, ñoom dañuy ñëw jël kilifa diini teg ko fa, jël xaadir naa teg leen fa doog a dëkk. Loolu lañ doon mubbee gaynde. Instant bi acte bii lan mane lan lañ politique terrain yan joxoon gars yi, état bi nangu na ko. État bii fi nekk moom mënul xeex jub ak njubal jubanti ba noppi di def lu dëng.
Terrain yu dara si ñi fi nekkan, mais nag lu mën am dañ ko teg ci yoon. Ancien piste ba fa nga xam du dëkkuwaay, kenn waru faa dëkk. Loolu mooy dëgg, ndax ay aéroport militaire la, li ko wër nit waru faa dëkk. Kon Macky Sall bu defee la ko neex tamit, ñii fi nekk dañ xamante si nii lépp loo xam jaadu dañ ko war a dindi, mooy dëgg.
Jàpp nañu El Hadj Diouf day politiquer dossier terrain yi parce que day waxaale soxlaam, dafa mel ni am na ci intérêt.
Mais sëñ Mbacke Ndiaye la dégg mu wax ko, boo demee TFM ñoom sëñ Mbacke Ndiaye si loolu la wax, ñoom ñoo ko wax loo te moom même luy boobu la bokk. Dama ne El Hadj Diouf si luy boobu la bokk, mais ñun ñoo bàyyi lépp mu sedd, bàyyi ko pour en tant que kan bi. Ñun doon solo ay coow, ñun jamono bi doon nekk ci bànneex ak mbégte quoi. Mais en tant que fédération, man li ma def dama ci ànd bu baax a baax. Nan ko bàyyi noonu rek mu wax waxi dafam ak caaxaan yi mu nekk tappale. Te nag bu téyul nag, barkeb alxuraan, ñu indi ko ay CFM, ay xale yoo xamante ne xam nañ bu baax xàmmee. Non, na tey rek moom dafay nekk naan man Boukaane li ma fi def defu ko, Omar Gueye Sène li ma def defu ko, di napp ñooñ. Sadio Mané ngi nii, lim def Liverpool jaar na fa. Ñoom booy yëpp kenn ku nekk même pas 30 ans def nga li nga war def lépp, sam réew amal lañ jukkal. Na xam ne moom la fa nekkan am ñu gën nekk ay légende. Ay jamono moo fi nekkan, mais léegi nekkatu fi. Instant bi bu ñu wax légende Sénégal wala légende Afrique, Sadio Mané la ñuy wax ak Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly. Mais lépp loo xam defal na ko instant bi moom lu raaf na. Li mu war mooy fexe ànd ak booy rafetal image am, te lee mu passé ñu fàtte ko. El Hadj Diouf ànd naag suyori dem ba biir xaw ma akara la xaw ma dem buwaat ñu jàpp leen fa moo ñeneen ak ñeneen. Loolu lépp xam nañ ko te ay booy mën na see bañ a feeñ. Na nekk nit ku bii li fi ñu indi du ay caaxaan ak tappale, fullaa ko fi ak fayda ak gëm-gëm. Jamono bi ñu nekk ne doo amoon doo néew ci jamono complexe comme ni Pape Thiaw taxaw ñu naan ko mooy Sonko, rigueur ba mu wane foo ñun ñi fa lan toll. Ñun doo nekk ay ndaw bu nag gëm sunum réew, gëm ak noo mën toll, nga nekk milliardaire, nga nekk keneen ak keneen, nga nekk France ak koo mën doon, boo waxee Sénégal loo xam arrangé wuñ dañuy xëy tontu la. Ñun ñëwutul si ay parparlo ak yaa ma neex. Su nation bii ñu danoo laaj ñu nekk benn, gëm Sénégal, bëgg ko, xam nga fonk Sénégal, ku wokk Sénégalais ak noo ma ñu xori la. Mais je pense que El Hadj Diouf ak ñi ma àndal moom ay politiciens kese la yu mas kaw. Jaajëf.
Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay dolli ziar.
Alors ñu ngi ci coow Coupe d'Afrique ba tey, maanaam coow bi nag wuute nag li xew ci final bi. Coow ak El Hadj Diouf la. El Hadj Diouf nekkoon fi gaynde, nekkoon fi jàmbaar, am lu mu def ci Sénégal, waaye yëkkati na ay kàddu yoo xamante ne daal jur na polémique, ñu bëri jàpp na ni du cëram, waru cee wax.
Waaw, El Hadj Diouf de jàmbaar la te champion la tam, ñëpp xam nañ, xamal nañ ko loolu, nangul nañ ko tam. Xam nga daal ma sañoon maanaam mu bañ a boole sport bi ak politique bi, ndax bokkut. Comme moom équipe nationale la nekkan ba jóge fa, instant yi mi ngi encadré ay ndawam, ñu ngi góorgóorlu, nañ leen gën a jàppale ci loolu rek te bañ leen dugal ci affaire politique. Loolu daal mooy li gën quoi, ndax
Lu muy wax parce que terrain yi dañ leen mayoon terrain bañ jëlee seen première ndam, ñu nanguwaat terrain yi, moom loolu doon kaas.
Waaw, c'est normal la tam, ginnaaw ñoom waxan nañ leen ne leen te état moo ko signé woon ne dañ leen may ay terrain. C'est normal la ñoom ñu laajaat seen i terrain tam. Loolu moom c'est normal la, dañ leen ko war a jox, ñoom ñoo leen ko waxan, dañ leen ko waroon a jox. Loolu moo di ay yoon. Comme dañ leen diggan ay terrain pare am site bu leen joxoon ne leen fii mooy seen i terrain, dañ leen fa war a joxaat seen site ni leen lii mooy seen i terrain. Loolu moo di aw yoon quoi, vraiment.
Mais El Hadj Diouf nag moom taxawaayam en tant que nekk grand frère boy war na mën a taxaw.
Waaw, El Hadj moom fi mu taxaw fi la war a taxaw vraiment, parce que jàmbaar la, jàmbaar la te day gunge booy yi te aussi da leen di encouragé, di leen may fit. Vraiment ñu bàyyi ko foofu daal mooy li gën. Nañ ko bàyyi foofu mu ànd ak booy yi, ànd ak coach bi nga xaye Pape Thiaw, muy génération ñu bokk benn génération, nan ànd bokk liggéey ngir Sénégal. Te El Hadj ku bëgg Sénégal la, ku bëgg muye, ku mën a muye may bi pour Sénégal la. Waaw, li war daal mooy ñu encouragé ko, mooy tam mu moytu ay wax yu bari quoi, ndax ay polémique yooyu baaxul quoi. Liggéey ak coow bokkut. Politique bi na ko ci écarté quoi ci sport bi. Football dafa doon loo xam ne si ni pour ñëpp la. Équipe nationale, c'est pour tout le monde. Bu nee équipe nationale rek, ñëpp ñëpp ñoo ciy bëgg, ñëpp ñooy jóg, kenn ku ne da nga ci am sa wàll. Waaye bu mu koy jaxase quoi, bu mu mélanger sport bi ak football bi, loolu daal la.
Malick, kii di El Hadj Diouf nekkoon fi international, defal Sénégal ay ndam yu bëree bëri. Moom nag temps coow ndaka dikkee ci kàddu yu mu yëkkati woon jëm ci terrain yi ak ci mbirum kàddu yi nga xamante ne par rapport ak jëm ci état bi. Noo jàngatee situation bi?
Waaw, El Hadj Diouf de lu mu wax de ayut, lu mu wax ayut. Maanaam El Hadj Diouf yëpp na Sénégal foo xam ne ah moo tax Sénégal gën a ñëpp gën kay xam. Lu nekk def na ko, def na jolal fu nekk. Kon nag xanaa def na loolu. Ah, kàddu mu wax, wax dëgg Yàlla, man gisuma si daal lu ñaaw.
Jàpp ni day politique.
Non, El Hadj Diouf politique. Xam nga fekkee da nga nekk si mbir di liggéey, Yàlla def nga ni fa ndam loo xam ne ndam lu rëy, ah war na la delloo njukkal.
Xanaa moom def na loo xam, wax na, def na loo, wax na loo xam ne loolu dara nekku si. Maanaam président bële nekkoon na fi, Yàlla def Yàlla mu ni fi ndam loo xam ne ndam lu am maanaa, ay coupe, coupe, coupe. Mu daal ko may gars yi terrain. Terrain boobu ñoom seen borom ñoom noo ko moom. Lu wax itam lu aayul, loolu ay dara nekku si. Waaye sénégalais moo nekk loo xam ne dafay gis dara réel ko, fekk du dara, du dara.
Kon communiqué fédération bi jaru ko woon.
Non, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Alaaji lu wax ayul, Alaaji lu wax moom ayul. Kon nag ñëw itam waroon na génne communication di wax na alors nii nangam nangam, déedéet. Ba communication bi sax gars yi ko kii de, gars yi ko fas si, waaye du ñoom. Waa Pastef noo ko fas si, waaye du ñoom.
Da jàpp ne waa Pastef ñoo nekk si ginnaaw loolu.
Ñoo nekk si ginnaaw. Oui. Non, waa Pastef, noo Pastef la, waaye du gars yi, du gars yi. Sénégal noo ko bokk. Kenn mu koy xar ñaar. Ko liggéey jeexal dem, keneen ñëwaat. Fii nii lu ñu bëgg daal Sénégal daal, ñu defar Sénégal mu rafet. Li mu war a wax bëri na. Li mu war a wax bëri na. Si mbokk baykat yaa ngi ne si àll ba. Xam nga loolu bokk boolu ko si, waaye man mën naa ko si bool. Si mbokk bay solom yaa ngi ne si àll ba di bay gerte. Seen gerte yi ba tey ni nga toog mënuñ koy jaay. Man ma wax yow ni baykat laa. Suma gerte gaa nga taajee, mënu may jaay. Fi ne nii da ngay ñëw bëgg gerte, am ñoo xam prix gouvernement bi wax du ko nangoo jënd. Di jënd prix boo xam ne bu gën a yomb. Ko bëgg si am dara. Fii dem na fi ni ba ñu am ñoo xam fii nii mën a jaay seen gerte yi, fi ni seen ngooñ lay jaay di jënd ceeb. Mu loolu itam doxut. Kon état bi itam war na ma dimbale baykat yi. War na dimbale baykat yi ngir Yàlla, dimbale baykat yi, jàppale leen. Baykat yi am nañ solo de. Baykat yi suñ fippoo, ñu xam ne fippu neen. Waaye Saalum Saalum ñamuut, ñamuut fu ne fa ne suñ defee état te état sonal leen moo tax. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla rek. Waaye daal man daal lu ma bëgg daal, El Hadj Diouf daal moom wax dëgg Yàlla neen ko bàyyi, defu dara. Lu mu wax noonu noo sur état, maanaam moom fu mu ko jëlee ak fu gaa yi jëlee bokkul, bokkul. Wax dégg-dégg la, waaye bul gis nit ñi wax rek nga ne léeg lu ñu wax daal aayut.
Sur état.
Youssou Ndour moom état la nekkoon bu njëkk ba, état la nekkoon bu njëkk ba, waaye fi ñu nekkul si état. Daa Youssou Ndour yóbbu na Sénégal foo xam ne mboolem Afrique tout Sénégal la ñuy siifur. Sénégal yóbbu na foo xam ne Sénégal mboolem nekk si réew yi tout Sénégal la ñuy siifur. Soo demee Gambie su ne jàkk xam ne Sénégal nga ni fi lay teef ku loxo juróom. Waaw, mu ni siiwal. Kon El Hadj Youssou Ndour mi itam ak El Hadj Diouf gàcce ngaaraama. Ñun la waxul lu ay daal, ñu laa ko gisee. Kon daal na leen gars yi bàyyi daal, ni xam ne nii noo yor réew mi, noo defal réew mi wax foo xam ne réew mi kii fool. Waaw, ni bàyyi loolu rek, ñu ànd liggéey nekk benn, Sénégal jëm si kanam. Waaw.